Ko mu ni fii kenn du fi am jàmm. Man, opposition bi bu nu ñu mën a digérer Aminata Touré mooy sama problème, parce que yi muy wax, ñun dañu ko caa jiitu ay problème troisième mandat. Loolu wax nañ ko mot na léegi 5 ans. C'est quoi son problème moom? Lan ak pour victimiser wu ci kanamu Sénégal, pour xëy na am benn tour, pour un problème personnel. Ñun nag nañ fexe ba askan wi problème personnel bu mu ñu intéressé. Moom 2012 ba léegi, c'est vrai que militante première heure la, xam nañu loolu, mais lu tax ba léegi nag après mu jékki-jékki di dox ni muy doxale? Léegi 12 ans yi jiitu nag, moom bokkuloon ci gestion bi. 12 ans yi jiitu bokkuloon ci ay création CREI yi, nekku fi ministre, nekk fi premier ministre, mais honoré wuñ ko ñaata yoon ci biir nguur gi ñu nekk. Mais bu génnoon te boole ci noppi, Aminata Touré mënta dominer géewu opposition bi ci Sénégal, parce que ñun jàppe wuñu ko comme opposante, dañu ko jàppe ku nekk nguur gi. Loolu la ñu xam, loolu la ñu gis. Mënta ŋàññi Macky Sall ba mu saf nit ñi. Yàlla dëgg dong la bëgg.
Assemblée nationale moom non inscrite la fa woote. Donc député non inscrit. moom Aminata Touré.
Xanaa tey Attends, yow mën nga, attends mam.
Waaw.
Kañ la woon élection législative yi?
Yàggul.
Du mois de juillet.
Juillet.
Ci ban mois ngeen nekk? Octobre.
Ñoo ngi
août, septembre, octobre. 3 weer nga jiite listu campagne Benno Bokk Yaakaar, ñu gagné élection yi, dem Assemblée nationale, nga nekkaat député non inscrit. Paradoxal. Intérêt personnel la loolu la, du ci yóbbaale Sénégalais yi. Aminata Touré du génn ci gestion Macky Sall. Jamais.
Aminata Touré nee na wax fa dëgg neex Yàlla, nekk président ba pare, sax njaboot, say doom, sa jabar, sa goro, sa umpaañax, ñëpp ba ci mindaanu kër ga bëgg yi occuper yenn poste de responsabilité yi. Loolu ci boppam faw mu dakk fii ci réewum Sénégal. Mortal combat la woote.
C'est juste une question, hein, une question de la part de quelqu'un. Moom ba mu nekkee woon ca wegu Macky Sall, on va dire, moom xamoon na ni que ni lii amoon na.
Waaw, xamoon na ko.
Lan moo tax xeexu ko woon à l'époque?
Waaw, góor waay Yacine.
Voilà, Aminata Touré, tàng ba nga xam ne yaa ngi woon ci biir nguur gi. Aliou Sall mi ngi woon caisse de dépôt et consignation. Njabootu rakku kii la Macky Sall, te pourtant nee nañ kaasu ko woon. Kooku loolu la bëgg a wax. Donc pourquoi nga bàyyi ba génn tey bëgg ko kaas? En tout cas am na ñu nga xam ne nee nañ nag waroo ko fi kaase.
Nekk mbokk président, boo amee njàng, ndax daf laa war a xañ nga am takk ndomba tànk?
Le mérite
Aliou Sall, préfet yaa ngi fi, kenn waxu leen. Inspecteur yaa ngi fi, kenn tudd leen. Aliou Sall de formation ENA France ñëw léegi mérite wul moom lu mu doon. Gestion laneen la, nomination laneen la. Bu ko mérite nañ ko fa teg parce que mbokk président la. Loolu mooy lan.
En tout cas Proposition loi bi mu def sa Assemblée nationale te bëgg koo def moo di njabootu ka njiitu réew, maanaam président Macky Sall, xam naa moom la sa visé.
il faut ñu bàyyi yooyu quoi.
Donc yenn poste yi kenn waru leen koo jox, ndax nag dañu koo jigee bu mu ëpp. Mortal combat la woote. Waaye nag yéenekaay bi nee na am na Touré lu ko metti du lenn lu dul Amadou Mame Diop mi nga xam ne moom la ñu tànn ci place am ngir mu jiite Assemblée nationale. Bu fekkoon tey moom la ñu tànn, kon coow daam. Amadou Mame Diop la président Macky Sall tànn, mu nekk cere ji doo ci du ma ci lekk, waaye dinaa ci këpp suuf. Yéenekaay bi loolu la wax, du samay kàddu. En tout cas Air Sénégal suspendre na ay yenn ci ay volom destination ci Afrique centrale. En tout cas faiblesse performance financière, loolee moo tax wàllum koppar gi jëndee fukk jaayee juróom googee la mënta wéy, tax nag yenn destination ci Afrique centrale daf ko dakkal. Ñu dem ci kër gii di Poste. Kër gii di Poste, yaakaar naa ne fu mu nekk nii ci ay jafe-jafe rek la ñu nemmeeku: salaire non payé, exploitation à l'arrêt, gestion approximative. Laaj ko góor gi Yacine Boy. Ñoom fu mu nekk nii, ñoom fayeeku seen i salaire sax da leen a të. Retraité pour ñu dem seen i pension, ñu ya fay jaare pour ñu fayeeku ko sax ay problème yi neen la. Donc ñoom ci boppam da ngay gis ku yor chèque war faa dem retiré ji, bu nekk ay problème yi kese. Comme ñoom liggéeykat yi seen i salaire jotuñu si, keneen ku fa yor sab chèque bëgg kaa retiré, jàppal ne kon yow yaa ngi ci biir loolu. Donc Poste mi nga xam ne kërug Sénégal la, fu mu nekk nii mi ngi ci safax witta, daanaka nag dee na ba noppi. Te nag sous perfusion ga mu nekkoon sax, fu mu nekk dañ ko dindi, dans le coma la dugg fu mu nekk nii.
Moo programmé la.
Moo programme.
Ah oui.
Kon nag mi ngi dans le coma. Kon nag mën nañu ci liñ ko branché rek, bàyyi ko mu dee benn yoon te andi leneen. Xam naa peut-être fa la ñu jëm. Yéenekaay bi dikk na ci, yéenekaay bi dikk na ci muezzin bi nga xam ne moom la ñu faat ci anam gu ñaaw ca village bu Ndiéy sa Pire. Imam bi nga xam ne nag, imam ak porte parole bu chef de village ba ak mboolem mi nga xam ne teg nañ leen ci loxo, jàppale ne kon fu mu nekk na nga sa nungu siin, téye nañu leen en attendant. Amina Sakho, présidente bu mouvement Karim Président, moom la muy exiger moo di ñu réviser procès bu Karim Meïssa Wade bi nga xam ne nii, wala sax dafa jàpp ne révision bu procès bu Karim Meïssa Wade fu mu nekk na ay génte la, ay génte la. Wax fa dëgg neex Yàlla, yóotu lu nga xam ne ni mënoo koo jot. Moom la Amina Sakho mi wax, présidente bu mouvement Karim Président. Donc moom mouvement Karim Président ki ko jiite nii ak Karim Meïssa Wade li mu bëgg bokk ñu xalaat.
Karim Meïssa Wade nee na nañu tëggaat procès bi. Moom Amina nee na lu wax fa dëgg neex Yàlla, loolu ay gént la. Waaw, nañ waxante dëgg rek, lu manta ne la. Waaw. Ñu jàll ci Walf Quotidien. Dafa ñëw ba tey ci Aminata Touré, proposition de loi bi nga xam ne nii dafay dagg li nga xam ne mooy président bi ak njabootam dugg ci li nga xam ne moo di wala ñu jox leen yenn poste yi. La contre-offensive de Mimi. Mimi fu mu nekk nii mayu leen dara, xeex bi engagé na ko te fas yéene ci dellu ginnaaw. Walf Quotidien foofu la génn. Le Vrai Journal dafa ñëw ci Macky peaufine son image. Waaw, fu mu nekk nii nag ñàngal, fu mu nekk nii nekkatul ñàngal Sàll, waaye fu mu nekk nii neexal Sàll, ndax foo ko fekk nag ñàngal ga mu daan def, gis nga photo bi ñandi sax, fu mu nekk sourire bu rafet la andi moom président Macky Sall, ndax foo ko daan fekk day fas kanam gi mel ni ku am lu mu mere, ku ko mere, ku mu mere. Mais fu mu nekk ni doxalinam gi nga xam ne moom la ñu gis jamono ji, président Macky Sall doxatul si dara ñàngal, jënd na galaas di dox si jàmm, woote jàmm, fekk ji askan wi déglu leen. En tout cas loolu la ñu gis. Yéen kaay bi Le Vrai Journal nee na fu mu nekk président Macky Sall mi ngi defar image am.
10 ans après.
Ah.
10 ans après.
10 ans après, waaw, 10 ans après. Birame Mente nee na pourquoi nga xaar 10 ans après di doog a defar sa image, ah, te waroon koo mën a njëkk. En tout cas fu mu nekk nii daal ci loolu lay dox. Aminata Touré ba tey ci Vox Populi dafa ñëw ci accéléré li nga xam ne moo di guerre bi contre Macky. Kon nag leer na moom li muy dox nii yëpp ngir nag dal ci kaw président Macky Sall la. Yéene kaay bi di Vox Populi loolu la wax. Présidente bu mouvement Karim président nee na wax fa dëgg neex Yàlla, faw Karim Meïssa Wade mii ñu wax ko dëgg, wala ñëpp ñu koy wax nañu dëggaat procès bi, nañ ko wax dëgg. Loolu mënul ne ay gént la. Donc Amina Sakho loolu loo xam ne braquage ba nga xam ne moo am sa Linguère nag ñaaw na lool. Benn jaaykat, maanaam ab boutique la ñu song, benn jaaykat la ñu sa faat, soq bal mu faatu, ñetti jëli ci ay gaañu gaañu, koppar bu bari nag daanañ ko yóbbu nañu ko, gaañu def mbir ma kon daw nañu. Commission bi nga xam ne nag seen proposition gannaaw ba ñu waxtaanee def nañu ko, muy jëm ci wàllum location bi, suukar si, wàllum wér-gu-yaram gi ak mesures yi nga xam ne ni daanaka jël nañu ko ngir nag askan wi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw wala askan bi ci boppam mën a gis seen bopp ci njëkku cher yi nga xam ne warees nañu ko mën a wàññi te góorgóorlu yi mën cee gis seen bopp. Le Témoin, la bataille pour 2024 déjà ouverte. Cheikh Kanté moom nag lancé na combat bi, combat bu troisième mandat bi. Moom Cheikh Kanté bu moom it Aminata Touré lancé moom it xeex bi jëm ci troisième mandat du fi amee. Moom Cheikh Kanté moom it soobu na ci, waaf na ca géew ba, parce que ne jàkkaarloo képp ku bañ troisième candidature wala troisième mandat. Aminata Touré ci Sud Quotidien moom ci boppam dugal na kayit gi sa Assemblée nationale ngir nag mbirum dynastie daal Fay Sall gi nañ ñuy doxalee ci nguur gi, loolee ci boppam ñu daal di ko fi jëlee. Dysfonctionnement protection civile fii ci réewum Sénégal, nee nañu nag dañu seetlu nguur gi ci boppam moom dafay ñëw médecin après la mort, tabax bi day daanu ba noppi wala accident am ba noppi, nit ñi faatu si, mu doog a dikk. Ibou Sané, professeur la, sociologiste politique sa université Gaston Berger bu Ndar, nee na dafa mel ni kon état na muy doxalee dafa mel ni askan wi jafe-jafe yi ñuy dund wala problème yi nga xam ne ñu ngi koy dund seen ñàkkum kaaraange intéressé wu ko. En tout cas loolu la ñu gis ci ak doxalinam. Source A dafa ñëw ci Elimane Dia mu nga xam ne moom la ñu faat si braquage ba amoon foofee nga wax ñu wax ko sànq sa Linguère. Moom du ñàkk mooy borom boutique ba, benn boutique la ñu song daal di soxbal borom boutique ba bu daa doxe fa ñàkk bakkanam, moo di Elimane Dia. Am na ñu nga xam ne jël nañ ci ay gaañu gaañu, ñett gaañu daw nañu. Mi ngi xewee sa Jagali village la bu nekk foofee sa Linguère. Sonko, Karim Meïssa Wade, projet mort-né bu création d'une coalition regroupant PUR, Taxawu, PDS, PASTEF. Projet boobu tax jotul woon juddu. Donc nag moom yaakaar naa ne nanu fa nu ko doon toggee fa la yem. La ko waral nag, Karim Meïssa Wade moom dafa sàkk woon quatre membres fondateurs yi ñu am ku si nekk benn droit de veto. Loolu nga xam ne dana tax ñu mën a s'opposer ci adhésion bu mouvement wala parti qui ferait la demande. Loolu Karim Meïssa Wade xam na ko. Te nag Karim Meïssa Wade moom bëggul woon sax Aïda Mbodj ak Cheikh Tidiane Dièye bokk ci grande coalition boobee. Xam lu ko waral nag, xam lu waral. Ousmane Sonko moom dana ko mukk, loolu du fi am. Loolu wax fa dëgg ne xam fekkee loolu nga bëgg ñu taxaw benn coalition bu mag, Aïda Mbodj du si bokk, Cheikh Tidiane Dièye du si bokk, la ngeen jote lijjanti leen ko ailleurs, waaye du ci biir coalition bi daxal faw yi. Moom Karim, Ousmane Sonko loolu la tontu kii di Karim Meïssa Wade. Rewmi Quotidien dafa ñëw ci Macky est-il pris en otage jëm ci troisième candidature bi, en otage ou pas.